Sumer. Ah, xanaa léegi dañuy déglu yaayu ndaw si ay man tuñ bii fi mu réer fan la.
Tuñ bi am na beneen tës boo xam ne dinaa ñëwaat. Gis nga xale bi, bët bi ni mettee.
Waaw.
Bàjjana moo ko def. Papam buñ ko jox.
Mantulaay man lay xaar ñu déglu yaayu ñaareel bi matte.
Baax na.
Sumer, ana yaay ji?
Histoire bi noonu ñu ko waxee noonu. Li ma ci xam mooy maanaam ban ba ma fa demee la ma gisoon bu njëkk musa dal sama xel.
Loo gisoon?
La ma gisoon mooy wujj yi moom ku fiir la. Fiiraange gi ñëpp xam nañ ko moom. Fiiraange gi ñëpp xam nañ ko. Fiiraange googu nag moom sama doom daana ma boole naan di ma wax yi sew yu mu koy def.
Sa doom boobu aawo la wala ñaareel la?
Ñaareel la.
Kon aawo bi daal moom nga wax moo ni moom da doon def yu sew yoo xam ni moom doyloo.
Waaw, moom daana ma boole bu ma léeg-léeg damay woo fii ma ne ko muñal.
Lu mu la daan wax?
Wax yu sew rek ak yu mu koy def. Xanaa léeg-léeg mu di ko léebu, di ko gaaruwaale naan ko yaa rax suñ giir gi, ñun suñ famille bi kenn duñu rax, ñunu neen la, ñun kenn duñu rax. Xam naa ne boo ma abalut kër gi itam dinaa la masa rey, ndax ñun suñ famille kenn duñu rax. Loolu da ko koy wax. Man mii wax na ma carrément ne ma itam du fi toog, ñëw na fi waaye du fi toog loolu.
Moom loolu la wax, loolu la wax wala yow sa doom ji la ko?
Aawo bi moom moo ñu jàkkaarloo nañ mu wax ma loolu.
Xanaa aawo bi dafa bokk ak jëkkëram te sa doom bi bokkul ak jëkkëram.
Ndey yi ñoo bokk ndey ak baay, mais kii moom bokku fa. Kii moom fee mu nekkoon di jàng rek la ko gise woon. Bi muy jàng itam mu ne bëgg na ko. Année bi mu ko njëkk njëkkee wax, année boobu la def ba amul. Mu ne dakaa bëgg, ma ne ko man de may la sama doom sax de, bu ma sañoon doo ko takk, doo takk sama doom.
Lu tax nga wax ko loolu?
Maanaam li taxoon ma ne ko bu ma sañoon doo takk sama doom, mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko sama doom mi ngi jàng, def na bac amul, te année bii ñu jum de damaa bëgg mu defaat bac. Mu ne ma damaa bëgg rek nga may ma ko, soo ma ko mayee man dinaa ko jàppale ba am njàngam yegg. Ma ne ko man de xam naa ne bu fekkee ne dogu nga ci ne danga ko takk, moom it mu ne bëgg na la, loolu duma ci man dara, waaye doyoo ma, doyoo ma te doo ma mas a doy mukk nag.
Lu tax nga wax ko loolu?
Maanaam li taxoon ma ne ko doyoo ma mooy lii daf dañoo xamut sagub jigéen, xamuñu waleeru jigéen. Ñoom seen famille boobu xamuñu waleeru jigéen, xamuñu it sagub jigéen. Ndax jigéen bu fekkee mooy def dépense, mooy def dépense, yow boo xëyee rek li nga koy jox ceeb bi rek nga koy nattal noonu, à part leneen lu ca dem moom la, saabu moom la, ordonnance moom la, doomam bu feebaree moom la. Doomam bi mu ko ëmbee ordonnance bi fii la ko bàyyam jënd. Bi mu ko waxee ordonnance da ko ne awma lu ma ko jëndee.
Léegi loolu mu doon def sa doom ji nga xam moo nekk ñaareel, doon na ko def aaw?
Aaw bi moom kii dakaa ragal, daa ragal aaw bi ba nga xam ne moom lu aaw bi wax moom la wax, lu mu waxul waxut, dakaa ragal moom. Moom daa ragal aaw bi, aaw bi moom dakaa ragal moom, waaw.
Kon daal jëkkër ji ni nga ko gis yow dafa jeng.
Dafa jéng carrément.
Kon léegi histoire bi, lan mooy histoire bi?
Dafa jéng.
Xeex bi ñu xel lu ko waral?
Dafa jéng carrément, jéng. Xeex bi moom garab gi ñuy teg potiwaas yi, fóot lañ fay def, teg potiwaas, xale yi fa la ñuy puub bu ñuy puub. Léegi foofu lay teg potiwaas bi, mu jël potiwaas bi sànni ko.
Sa doom ji moo ko fete?
Waaw, ñoom ñëpp.
Aaw bi ñoom ñaar.
Ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp seeni potiwaas foofu lañ koy teg. Léegi bi mu ko fi tegee, nee na mu jël ko sànni. Mu ne ko potiwaas bul ko teg ci naaj wi, ndax boo ko ci tegee sa bu bëggee puub day tàng.
Ku ko wax loolu?
Sama doom.
Moo ko wax aaw bi?
Waaw, moo ko wax aaw bi. Waaw, mu ne ko fii bu ma ko fi fekkaate ca xaj laa koy sànni. Aaw bee ko wax loolu. Daal di sànniwaat waas bi, mu fabaat ko indiwaat, mu sànniwaat ko ba mu dem, sama doom dem di ko jëli. Fi mu sëgg di ko jël, bale taxaw gi mu doon bale, mu daal di ko koy dóor. Aaw bi moo ko dóor bale gi. Bi mu ko dóoree bale gi nag, kooki daal di wëlbati ku ñu songoo, mu sex baaraamam màtt ko. Baaraam.
Ñi songo am na ñu fa nekk?
Doomam ju jigéen moo fa nekkoon waaye da doon sot.
Doomu aaw bi?
Doomu aaw bi moo fa nekkoon waaye da doon sot, dañ ko doon sot. Moom dóor na ko fii ci ginnaaw ba mu dagg moom. Doomi aaw bi moo ko dóor ci ginnaaw ba mu dagg. Aaw bi màtt ko fii, dagg fii bakkan bi moom itam. Waaye loolu lépp feeñut. Comme moom bi mu ne bi mu jaaxlee ba jaaxle, mu ŋànk baaraam bi, xamul nu muy def nag. Moom it mu bi mu jotee mu tuñ mu màtt ko.
Kan moo ŋànk baaraam bi?
Aaw bi.
Aaw moo ŋànk sa baaraamu doom bi?
Waaw, moo ŋànk sama baaraamu doom. Léegi nag bi mu xalaatee ne moom nar naa yàq baaraam bi, moom it mu sex tuñ mi màtt ko.
Doom bi sex tuñu aaw bi màtt ko.
Màtt ko, waaw, mu dagg, mu sànni tuñ mi, mu sànni tuñ mi.
Léegi ñoom dañ ni seenum tuñ la ñuy laaj.
Ñoom tuñ moom gisu ko.
Doom bi gisu ko.
Gisu ko, xamul fu mu ko sànni. Moom ne ba mu ko màttee la ko sànni, booba la ca pare. Waaw, booba la ca pare moom, booba la ko sànni, waaw.
Léegi bi ñu paree foofu nag?
Bañ paree foofu nag moom léegi ñoom comme nee nañ famille lañ, ab famille lañ, ñoom kenn du leen rax. Ñu ne dañ koy sot rey ko. Benn paa bu nekk ci dëkk ba moo ko jël ub ko ci néegam, ne du ngeen ko rey ndax kii sori na ay bokkam, amu fi menn mbokk, wante am nay bokk. Ginnaaw day doxandéem boo xam ne daa ñëw sëy ci famille bi, amu fi menn mbokk, du ngeen ko rey. Daal di koy ub ca néeg ba, ñu doog a woote fii. Baayam ne ma demal jëli ko. Waaw, baayam ne ma demal jëli ko. Ba ma demee, jëkkëram di wax wax yi ñàkk fayda yo.
Lu jëkkëram doon wax?
Ñàkk fayda yoo xam ne woote ci dëkk ba, ma yaakaar ne lu ne lay wax, dañuy wax ay wax yu am maanaa, waxut benn wax bu am maanaa. Lu may waa léegi daal, ñii xeex nañu, ba ñu xeexee kii màtt na ko, moom itam màtt na kii, kee moom ma nga njaareem faju. Kii ba mu demee dànk ñu bindal ko ordonnance.
Foofa ay bokkama fa ne ordonnance ba dañ ko kaa binduloo mu jënd ko moom sama doom. Mais fajuñu ko, dañ ko ne demal. Ba tey laaluñu ko. Bakkan bi dagg ak baaraam biñ màtt ba tey laaluñu.
Lu tax laaluñu ko?
Ñooñu ay bokkam lañ, moo tax ñu fajuñu ko.
Docteur yi mbokk ndaw si la.
Ñoom ñëpp benn famille lañ, waaw. Ñoom ñëpp benn famille lañ. Mu fajuñu ko, garab yi mu indi ko fii. Garab yi mu indi ko fii. Bi ma day na dem wuti certificat médical, bàyyam ne xam naa dañuy jàmm, dañuy nangam nangam, ndeke ñoom ña ngi wut nañ seen certificat médical. Lante ko ñu dem wuy ji. Waaw.
Biñ demee?
Biñ demee tam biñ ñu wooye woote bu njëkk ñëwuñu woon. Bañ Ñoom ñoo ñëw.
Ñan ñoo ñëw?
Léegi deuxième bi mooy àllarba bi jàll lañ ñëw. Bi ñëwee la 6, la 10 lañ ko war a jugé fi mu nekk nii. La 10 lañ ko war a jugé nee nañ.
Waa léegi ñoom tuñ wi lañ laaj, yow lu ci sa xalaat? Ñoom loolu lañ laaj de.
Man tuñ
Est-ce que loolu taxul aussi ñu wut certificat médical ba yóbbu leen ci yow?
Ah, man tuñ ma moom xaw ma ca leen moom, ndax ñun moom xam fee man fekk daanaka xeex ba moom fii la ma fekk ma daw a jëli sama doom. Bi ma jëkkëram ne bàyyi ko fi it, man xalaat naa ne man ma ne bu ma fi bàyyee sama doom, bu ñëwee bu tëddee bu guddee mën nañ koo rey, te buñ ko reyee itam dara dañuy wax 2 fan ñett ba ko ñetteel ñu dem suuli ko dellu ci yitte yi. Man sama doom dama koy yóbbu. Léegi leneen lu ci man de xew itam naa yóbbu sama doom ba ca kër ga rek fi ma indi ko.
Ana sa doom yi?
Moo nekk ma nga njaareem.
Lu fay def foofu, day faju?
Moo dañ kaa téye foofu ci prison bi la ne, ci prison ba la nekk. Waaw.
Mais jugé guñ leen quoi.
Jugé guñ ñu, jugé guñ ñu. Wax nañ ne le 10 lañ koy jugé. Le 10 buñ ko jugé danañ ko tëj 2 at, alamaan ko 3 millions. Loolu lañ wax, loolu lañ wax, waaw.
Léegi yéen loolu lu ci seen?
Man li ci sama xalaat, man gis nga man daanaka man sama yaay amul doom ju góor nii rek nii. Li may xalaat daal mooy képp koo xam ne dégg nga tees bi rek, ñaan naa la, tàllal naa la loxo nga jàppale ma ci. Waaw.
Léegi est-ce que affaire bi problème mu fiiraange indiwu ko ba tax xeex bi am? Parce que dafa mel ni ma dégg nga waxee ni mooy jëkkër ji dafa mel ni dafa féetewoo ak aawa bi.
Wante kee moom amul problème. Kee moom lu mu man di def moom nee na bu ko dóorutoon man lu mu ko def rek mën na kaa muñ.
Histoire daal yàgg na.
Waaw, histoire Di coowoo yu sew sewaan yooyu yàgg nañ ko, mais bu fekkee ne wax na ko jëkkër ji itam, jëkkër ji dinaan ko loolu dara, loolu dara la koy wax.
di coow.
Heure bu ko waxee mu ne ko loolu dara. Waaw, man bi ma fa demee nii mu am doom, keroog ba ma fay dem bi ma amee doom, doomam ji muy boon nga xam ne amagul 3 weer, nga xale bu ndaw bu amagul 3 weer moom, keroog ba may dem man maa jënd fii sama yàpp 2 kilo, 2 kilo pomme de terre, ah 2 kilo soble, yóbbaale ko, yóbbaale ko, maa jënd saabu yóbbaale ko.
Yow boo fa masaan dem ni situation kër gi, parce que yow Touba nga dëkk, ñoom ñu ngi si foofu seen village, yow situation bi nan nga ko daan gis ak boo fa demee loo fa daan gis? Parce que des fois boo gisee ay ñaar yu jëkk yoo xam dañu nekk ci kër, bu ñu amee problème, en tant que mag nga nekk kenn nga nekk yaayam, situation bi yow nan nga ko doon gis ak jëkkër ji ban taxawaay la doon def?
Man maa nekk yaayam wante
Taxawoon na ci problème bi ba histoire bi nga xam ne bi mënoon na ko kii lijjanti ba du am.
Maanaam seen Fekkoon ne daa ñeme woon aawo bi wala mu ñeme bay wax dëgg wala muy jaar dëgg, kon lii du am. Mais daf ñeme ci boppam la deful, dafa ñeme wut. Nee naa ko nag yow comme ça nii nga mel, waroo di jéem a wut ñaari jabar, dangaa war a yem ci benn. Ndax bu fekkee ne yow dangaa amul fit, sa jabar dalaa jiital ba lu mu nekk yow doo ko ñeme ne bàyyil nangam ji, doo ko ne defal lii, doo ko ne leen lu mel ni du ko benn.
Moom lu mu lay wax foofu?
Moom du may damay wax da nga ñàkk fayda yooyu bu may wax ak moom, wante dama fay dem dem te taw du taxut nag man may far ak sama doom. Bu ma demee dama koy digal lu baax toujours, loolu laa koy conseillé: deel muñ, deel muñ, comme dangaa fekkee si deel muñ te joxe cër, deel joxe cër. Cër nag jox na ko ba mat sëkk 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 ba mu fay doog a wàcc, cër la ko jox ba mu, waaye nit ki da nga koy jox cër te du ko xam. Su ko xamul nag bu yàggee da nga koy nangu.
Waaw, mais xam nga aussi nag lim def, parce que tuñ moo xam daf ko màtt ba mu wat, loolu aussi yow.
Ah, ni ma koy gisee, xeex a ñëwoon rek, comme xeex ñëw ne histoire ñëw na, kenn ku ne yaa ngi seet noo gañee, te moom itam xam na ne bu deful noonu te moo ko ëpp sut ko, mën naa lekk mburu ci boppam, mën a añ ci boppam. Xale bu ndaw la, tooñ gi mu ko tooñ nag ëpp na ko doole, dóor na ko, xañ na Yàlla faru ko, moo tax mu def ko noonu, waaw.
Loo ci xamaat lan moo leen boole avant potowaas boobu?
Ah, avant potowaas bi moom, avant potowaas moom damay wax sama doom muñal, deel muñ, ndax fekk naa fa boo xam ne si suukar nii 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 su mu ko doon laaj nii pour mu suukar ab laa xam moom dafa bañ, te suukar si bu ko jëkkër ji jëndee moom moo ko yor.
Bu ko yor.
Waaw, moo ko yor. Keroog man maa dindi 30 yi jox ko ne ko dama jëndi suukar.
Léegi sa doom ji bu laajee aaw bi ni ko jox ma ma suukar suba fonde.
Lu mu maanaam bu yoree yëfi boppam yu mu war a suukar, day dem ca bitig ba jënd xaalisam jënd suukar. Maa moom man maa dindi sama xaalis ne ko dama jëndi suukar ñëw suukar sam soow.
Xanaa suukar si seen jëkkër jënd?
Seen jëkkër nga ko jënd te booba mi ngi toog ci buntu bi.
Du wax dara.
Du wax dara, du wax dara, dara du ko wax, du wax dara. Lii may wax Yàlla tax ma di ko wax.
Dañuy gis souvent aawo yoo xam buñ nee ci kër gi yi aawo dañuy jox ay dépense, loolu moo tax seen jëkkër yi di leen ragal. Aawo ñaareel yi nga xam ñoom joxe wuñ dépense, seen jëkkër duñ leen jox yenn cër yi. Est-ce que loolu aussi taxul loo ci xam?
Maanaam moom fi mu nekk nii jox gam ko jox loola moom sax Kiiwu ko, defu ko dara, defu ko dara. Ndax moom xam naa li mu koy jox suukar, li mu koy jox café geek lépp mu yor ko, taxul moom mu am ci problème ci googu ko. Tax man damay jënd fii suukar di ko yóbbanti. Café damay jënd café yi ñu saaf ba mu yegg ma wol ba mu yegg ma yóbbanti ko. Meew damay jënd di ko yóbbanti. Gisuma lu ma du jënd di ko yóbbanti. Waaw, lu ma am baayam damay wax de ko jàppale. Xëñ na sama doole demewut noonu, sama doole demewut noonu de. Wante nag li mu nga xam ne bu ma xëyee ci école bi rek laay dem jàng.
Léegi comme papa yi sa doom bi moom moo koy muy sa sëriñ bi yow moom taxawaayam, parce que histoire bi yaakaar naa je pense que boo ci boo masaan dem bu papa yi xale bu jigéen bi dem muy sa doom bi yow dem nga fa, boo ñëwee looy wax sa sëriñ bi nga xam moom moo la yore muy sa jëkkër, lan nga ko daan wax ci histoire bi? Ndax aussi moom taxawoon na ci ay taxawaay boo xam ne bu mu ci war a def boo xam wax na ko ki nga xam moom la may doom.
Li nga xam ne moom la may doom moom day yaakaar ne man damaa buggul kee toog. Moo tax daanaka man lu mën a xew du ma ko wax dara. Nga xam nga góor ñi moom ñëpp ak yow a yem. Am na ci ñoo xam ne boo bu lu mel boo demee fekkee xuloo boo ñëwee wax day wax ne ah xam naa danga ko faa bëgg a jële rek nangam ak i nangam. Moo tax man lu bu ma masaa demit bu ma gisee lu ma naqari su ma ñëwee damay def cell, du ma wax du ma ko def, damay def cell. Waaw, tey nag bi nga xamee ne lii am na ma ba muy wax moom boo demee dina la wax lii xalaat.
Lan moo am loo ci xamal?
Xeex bi ma ne la boo demee baayam dina la wax lii xalaatam.
Cey Yàlla, cey man li le tuñ bi le waa problème mu tuñ bi tamit.
Merci Abdoulaye Fam, merci Khadim. Khadim nag dama koo fam moom situation bu xew ak nam koy laajee.
Waaw, Ablaye Famit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Xam de moom suñu partenaire la moom ci tës bi moom.
Vraiment ñoom moom Waaw, loolu moom
Moom dawu ci dara moom. Dëgg yàlla.
dafa am suñ benn jigéen boo xam ne nee na yaa Sayda fii ci télé bi. Barki démb xam naa nag boo demee chiffres yi dafa xaw a nuroo ak portable am. Waaw, xam naa boo demee yaa Sayda daal jaar ci téléphone am, jaar ci numéro téléphone am bi rek moom naa si mii, mais barki démb ba léegi mi ngi bëgg a dee, xaw ma ban téléphone daal.
Xam naa dafa doon joxe numéro ñu ko ñawal wala dara.
En tout cas daal sonn na. 535 76 50. Waaw, bàyyi leen di ci woote, njuumte la. Jàppale ñu nekk laay war a sulihi sonn lool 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 lool.
Léegi yow ni nga joxe numéro bii ne dañ koy songaat ni ko jox ma numéro Ahmed Aïdara.
Ah, man dafa xam sama numéro lii kay télé bi ci kaw ñoom ñoo ko kii, ñoo ma bindal note bi sànni ma ko. Waa mi tuñ bi tamit mooy lan?
Tuñ bi du feeñ. Yaay ji kay wax na ko.
Ah déedéet, ah non non,
Ah, yaay ji wax na ko. Nee na moom xamul fu mu sànni tuñ bi.
ah non non non,
Ci tàng-tàng bi moom nee na yàbbi na ko. Yaay ji confirmé na ni yàbbi na ko.
ah non,
Te ñoom wax na ko.
yàbbi. Ah waa mais fan lé
Nee na ci saasi bi ñu leen àttee moom tufli na tuñ bi mu deñ mu wadd.
yaa waa yaay ji est-ce que gis na bi doom ji tifli moom it?
Yaay ji moom fekkewul, nee na moom fekkew ma.
Ah
Nee na bi xeex bi pare ci laa ñëw, mais man fekkew ma. Mais doomam ba mu ko laajee ana tuñu jàmbur, daf ne ko yàbbi naa tuñ bi, tufli naa ko, wadd na. Te ñooñu nag nee na suuf si yëpp wër nañ ko, gisuñu tuñ bi. Moom nee na amul doyewuñu dara tuñ, ñu yorul tuñ, gisuñu tuñ.
man de
Kay moom wax na ko ba mu leer, nee na moom doom ji gisul tuñ bi.
lamay seen nee na dafa réerle démb diggante Medina ak Kër Massar. Waa jàllale naa ko léegi nii Chimère. Ah, en tout cas jaaxle naa. Daouda Sarr taximan nee na dafa for caabi oto Hyundai. Képp koo xam ne nag maanaam sa caabi oto Hyundai dafa réer, wooteel ci 77 650 14 72.
C'est que ñoom ñu tuumaal sax dafa bëri.
Mais non,
Ñoom tuumaal nañ aawa bi ne moo pànk, tuumaal nañ doomu aawa bi ne moo sat, tuumaal nañ mbokk aawa bi ne ñoom ñoo ne seen mbokk rek moo fi sëy, tuumaal nañ waa dëkk ba yépp ne mbokk aawa bi lan aawa bi lañu faral, dañoo bëgg génnee doom ci dëkk ba, tuumaal waa poste de santé ba ne fajuñu doomam ndax aawa bi mbokkam lañu, mbokkam la ñu faral aawa bi fajuñu doomam. Donc tuumaal nañoo ñëpp. Léegi nag ñoo ñëpp kan moo leen mën a buub yóbbu?
sama doom ji day mbay 15 ans day mbay ba nee na ma kër ga mbaa amul muus, muus mu lekk tuñ ba. Mais tuñ bi aussi mi ngi bëgg a yàgg de. Lii bu doon néew la ba léegi nii sax sawaay xanaa léegi 40 guddi mat léegi néew ba tas.
Tuñ bi war na mat une semaine de wala mu jege ko lool, mu ko jege de.
Ah non, mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg.
Ah, moo bu feeñul ba heure Doy na waar de, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar de. Xam naa ni de ah.
Ah.
Xam naa ni de ah. Ñu doon wax léegi.
Tuñ bi daal war naa tuñ bi moom xam naa ne moom boo sàggane moom gëw ma ne dana feeñete moom tuñ bii.
Non, non, gëw ma ko. Wax dëgg yàlla yàgg na de.
Ah, mais nag nee na ndaw sale moo njëkk a màtt baaraam ba sayta.
Matt baaraam ba.
Waaw.
Déggoo ku njëkk enregistré.
Waaw.
Nee na ba mu demee ci commissaire ba, daf ne ko man mii dañ ma gaañ. Commissaire bi ne ko wan ma fun la gaañ, mu talal loxo bi. Commissaire bi ne ko an sa loxo, mu ne ko damaa dem ci hôpital poste de santé bu ndànk ndànk xaw ma ndànk.
Dànk seen la, dànk seen.
Ndànk seen.
Dànk seen la.
Mu ne ko foofu lañ ko Mu ne ko foofu lañ ko fompee.
Dëkk ñoom Jaaji Njaay la.
Ci enregistrement bu njëkk bi boo leen ko dégluwaatee.
Waaw.
Femme bi wax na loolu, nee na ba ko commissaire bi laay def ne ko foofu lañ fompee mbir mi ba mu set. Mu ne ko mën nañ ko fomp démb mu set tey, góom bi wér tey. Laaj na ko loolu. Donc foofu la ngay supposé mooy gaañu gaañu amul ci loxo bi. Te léegi nii yaay ji moom weddi na ni poste de santé ba faj nañ doomam. Nee na poste de santé bi dañu ne duñu laal doomam ndax mbokk aawa bi lañ. Donc wax ji ban moo ci jub?
Doy na waar.
Ah, vraiment c'est très sauvage.
Ah, en tout cas day kéemtaan la de.
Ah, baax na.
Ah.
Doy na wax ji, doy na waar de. Ah, baax na njiin. Baax na ngay xalaat yenn yi nag mënuñu koo wax ci kaw ci rajo waaye.
Mu ni Looy xalaat ci suuf?
Doy na waar de. Dama ne nit ñi yi ñuy wax nii de su ko yëkkati ci kaw day xaw a doy waar, waaye doy na waar de. Nit ñi tamit seeni nopp lañu yor pour déglu. Seeni nopp lañu yor pour déglu de. Doy na waar de.
Ah, tuñ bi riir day. Tuñ bi riir day tamit xam naa ne mbir la. Tuñ wu ne may rek. Ah. Sama jarbaat yi anniversaire tey, Fat Bintou Gueye ak Marème Soda Gueye. Waaw kay, ca Italie.
Joyeux anniversaire.
Voilà, seen yaa ngi nii di Buri Fall. Ah waaye lii kenn xamul lii lan la.
Baax na.
Man daal tuñ bii. Tuñ bii.
Waaw, baax na. Waaw, ma ne Abba bu jege see ñun ñu jël ko ñun.
Mi ngi jege si.
Waxi tuñ bi moom bëri daf ma cee doy man fu mu toll nii.
Ah, tuñ bi Mais tuñ bi tamit, tuñ bi tamit, tuñ bi tamit ah.
daf ma cee doy fu mu toll nii. Maanaam papa ji mag la, yaay ji kilifa la, mais dañuy attardé wu ci ay détails.
Détail bi la.
Détails yu ay suukar, genn wàll liibur suukar 30.
Poto waas baak yu kenn xamul.
Non, dañuy attardé wu ci ay détails.
Chirurgie esthétique.
Attardé wu trop ci ay détails. Gis nga sëy nag, sëyu kujje surtout bu bëree ay détails rek nii lay daal di mujjee. Bëri ay détails, sëy bi bëri na détail.
Maman Abi Sagna maa ngi koy nuyu. Waay waay naa si kii bu ko jox sama numéro bi, waaye lii lan la? Ah non. Ah, suñu yaay ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Nen Ndongo. Voilà, ak suñu tante bii di Kolle Ndongo, yaayu Habib ak seex yi. Waaw kay. Aslem Grand Yoff la yaakaar naa de. Ah.
Yow mi yaa ko laal nag. Nee na ma li Alima Ndione naan li ne sama xel mi yàlla bu mu génn. Looloo am, ma ne ko looloo am de. Mu toll nii bëgguma dul ñu passer à autre chose balaa may wax li ne sama xel mi.
Waxal waxal.
Bëgguma ko wax, duma ko wax.
Ci tuñ bi.
Ci tuñ mi. Li ne sama xel bi day bëgguma ko wax.
Grand Yoff waaw kay.
Loolu day mbay bëgguma ko wax.
Ah. Man nag amu ci idée de.
Li ne sama xel mii ak li ma sénégalais yi di message nii bëgguma ko wax.
Ah bon?
Bëgguma ko wax. Bëgguma ko wax. Yàlla bu ma ko wax waay.
Waaw, waxal ma dégg.
Abaa dafa war a gaaw ñëw de. Abaa foo ne?
Sumer wool ñu Abaa ñu xool ba xam yegg na si te kër góor gi.
Chimère si boppam moo njëkk daw élément bi moom.
Ah, c'est mani kay moom.
Chimère moo njëkk daw élément bi, ana Chimère?
Ami ngay laaj fu mu jëm. Ami ngay laaj fu mu jëm.
Waaw, lu jur lii.
Ay ko jur lii.
Wallaahi jéggalu te rafetal de moo fi des de. Gaañ nga ko, jéggalul te rafetal mu jeex. Jéggalul te rafetal kese mu jeex. Tey ndékki amul. Ah bon, ñu nuyu nag papa waa diaspora yëpp. Khadija Thioune, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñoom it wax dëgg yàlla mu ngi États-Unis, waaye ñu faral di déglu lañu. Day Ami Ndour, yaay Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak sama yaay ji Marème Boy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nday Ami Ndour sama xarit boobu neex a fekk Paris.
Waa est-ce que tam tuñ bi tamit?
Ah ma yow te doo bàyyi waxu tuñ bi.
Ah déedéet.
Lii moom mbaa jàmm la. De ah waxu tuñ bi moom dañ ko ah.
Déedéet.
Danga koy teg ci suuf de.
Non, teg ci suufan, defal ndànk.
Ma ne.
Waaye
ma ne gaañe nañ nañu jéggalu wax ji jeex.
Doom déglu ma. Kii tuñam wi dagg nii, il faut ñu lijjanti ay mbiram parce que solution la wut si ci rajo bi.
Léegi waa léegi nag loo bëgg léegi?
xam nga lii laa jot ak yow yaa ngi mën Mère Faye maa ngi lay nuyu. Mère Faye maa ngi koy nuyu bu wér.
Ay waay mësa bàyyi.
Ñoom Fat Sall ak ñoom Fatim ñooñu moom nañ dem goos nuyu ma leen.
Léegi sa solution ci tuñ bi lan la?
Tuñ wi. Ah man de fi mu nekk nii tuñ wi daal boo bëggee dégg-dëgg. Tuñ wi daal xanaa ndimbal rek waa kër docteur. Ñëpp def ci ndimbal. Waaw lii daal moom fi ne nii ndimbal li daal il faut waa kër docteur daal jóg. Ñu aay. Waaw parce que tuñ wañ ko war a tuñ wañ war a fat tuñ wa daa riir. Ah. Wala.
Man duma ci wax papa.
Ah.
Ay waay bu dee mën na am daal ñu ko mën a jàppale ngir mu def chirurgie.
Waaw loolu laay wax man.
Jekk-jekkalaat boppam daal parce que ku gis image bi nag di nga xam ni li ko dal doy na waar de. Liñ dindi bari na de.
Non li laalee ko ci tuñ bi moo bari.
Ci tuñ bi moo
Bu doon dañoo cos kaw gi. Bu doon dañ koo cos wala ñu cof ko. Cof. Li saa neex naan cof. Bu doon dañ koo cof. Mais tuñ wi. Tuñ wi liñ ci laal li dafa bari.
Torop torop liñ ci yóbbu bari na torop. Donc faj dëgg la laaj. Il faut ñu am fu ñu jëlee luñ ci mën a remplacer teg ko fa. Foofu moom mënoo ñoo wax ba chirurgie plastique du fa jaar. Donc ku ci mën taxaw te yàlla rek tax rek mu taxaw te yàlla rek tax.
Parce que tuñ bi bu feeñoon sax nit ñi am yaakaar. Mais tuñ wee riir.
Tuñ baa ni may de.
Te xam nga tuñ wu dagg moom bokkul ak am we. Weewu laalleeku nii dagg ñu koy wër. Fii ak ay fani fanit. Dégg nga? Waaw bu ko defee bu weewi mën naa feeñ. Saa su ne. Waaye am tuñ wu tooy xepp. Ah.
Baax na. Day na waar de.
Waaw. La ilaha illallah.
Chimère bu Abaa ñëwee. Lay Jaay maa ngi lay nuyu.
Man de tuñ fi mu nekk nii. Ah man de Matar Ndiaye day GLB golf xawma lu muy solo ko si meeku ni mel ni bu sobaale.
Mohamed bàyyil yi yow naa photo bi ah.
Man de Man de jaaxle na. Man de tuñ wii. Tuñ wii.
Ah madame Ndiaye Astou Dia jar naa laajte de. Yéen bëñ moo mën a dindee nii tuñ. Liñ ci laal bari na de. Wax na.
Ah man de sama xam-xam fi mu nekk nii daal la ma xalaat mooy daal waa kër docteur ñëw. Waa tuñ wi yow tamit nag yow waa Fatim Sall mi du ma bàyyi tuñ wi nan laa koy bàyyi tuñ wi borom ñëw fii ngir ñu wutal ko solution.
Mais tuñ bi nag danga koo war a ba nag.
Ñoom ñaar ko fa ne.
Ku fa ne.
Acca jox ñu Mohamed Diop wala Abba koo ñu jox baax.
Nee na Abba dugg na.
Abba dugg na acca Abba. Allo.
Allo.
Waaw.
Oui, mais man j'avais pas compris, man maa ngi centre ville de.
Waaw, kon bàyyi ñu dem ci Mohamed.
Bàyyi ñu dem ci Mohamed Diop, bàyyi ñu dem ci Mohamed Diop.
Am na ko fa ne Aba.
Aywa, nañ dem ci Mohamed Diop kon gaaw.
Ayca.
Voilà, Mohamed Diop, grand Abou Diallo, voilà, Savana, maa ngi nuyu ñëpp ak ñoom grand Dobé, waa notaire, waa Cité Junxoom, ñoom Ron Diaw, Arona, voilà. Ñëpp ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Pape Modou, voilà, maa ngi nuyu ñëpp. Grand, maa ngi siyaar bu wér a wér waay. Të të të. Ah.
Baax na.
Muus mu ko reesal di nga xam. Munaas mi Grand Yoff naan ma nañ moytu benn muus reesalee ko.
Ban muus?
Lekk ko mu rees.
Baax na. Man na damaa bëggul nag ñu basé woote ci tuñ woowu nag.
Eh, tuñ bi mënuñu koo bàyyi noonu de.
Ah, mais tuñ bi noo ciy jàpp, papa? Ah, tuñ bi dagg nañ ko.
Waaw, non,
tuñ bi réer na. Dagg ba waxuma la vendredi bi de, jeudi bële la woon, xaw ma vendredi, jeudi bële la woon. Ba jeudi ñëwaat na fi, ban teg fi tës bi lundi, ba lundi ñëwaat fi ngay wër tuñ moom.
Loolu warul tax ñu baax.
Non, non.
Waxuma ne tuñ wi nañ ko gis, mais tuñ wi problème bi il faut ñu régler ko. Grand Ibou Ngom. Maa ngi siyaar bu baax a baax a baax, grand Ibou Ngom.
Waaw, man kay nangu naa ñu jàppale ko mu def chirurgie. Ñu tappalewaat ci tuñ bi dara.
Waaye ma ne gis nga, defal ndànk ma expliquer la.
Chimère, yéen a ngi am kii bi ah.
Ah, allo Mohamed Diop.
Mohamed, ñu ngi lay am nice.
Allo Mohamed Diop.
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Waaw Mohamed Diop, man la Alaaji Ahmed Aïdara, yaa ngi direct ci biir tës bi.
Waaw, El Hadj Ahmed Aïdara, ñu ngi jaar.
Voilà, ñu ngi lay fay bu wér. Kon yaa ngi ci siège Ousmane Sonko.
Waaw, maa ngi foofu direct exactement. Bon, di jégalu ah ci liaison bi, pour man télé bi ñoo ma jël en direct. Mais ci rajo bi aussi. Ça peut faire l'affaire. Donc Ahmed, ni nga ko waxee, maa ngi fii ci cité Kër Góor gi, kër Ousmane Sonko. Donc li ñu fi gis déjà comme constat, ñu war ko mën a jàngat, mooy déjà présence su ñi nga xam te ni ñoo bokk wala ay militants wala partisans wala sympathisants Ousmane Sonko, ñu ngi fi déjà sur place pour apporter leur soutien ci seen leader di président Ousmane Sonko. Alors ni ñu fi gisee nag dispositif bi du leen lu dul dispositif sécuritaire bu nga xamante ni nii ñoom Pastef les Patriotes jël nañu ko, taxaw ci bunt bi, kenn du dugg, kenn du génn. Donc Ousmane Sonko nag mi ñu waxoon ne dafa waroon déférer convocation à 10 heures, gisaguñu ba léegi aussi mu génn, gisaguñu mu dugg. Donc loolu mooy constat bi jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu. En tout cas nit ñi bëri nañ fa lool, comme quoi pour venir apporter leur soutien ñoom itam ci président Ousmane Sonko, Ahmed Aïdara.
Ah waaw, yaakaar naa ni kon nag dañoo bëggoon a am kon ambiance bi. Xam naa 10 heures ak ñoom day Khady Diouf ak Simon dinañu dellu soit ak yow foofu nga xam ne nag maanaam mooy kër Ousmane Sonko. Mohamed Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ci fàttali rek, Ousmane Sonko nag lu jëm ci wàllum point bii daal, point bii nga xam ne moom lañ dugal léegi ci tës bi di convocation bi nga xam ne dañ ko convoqué ñu ne ca gendarmerie Colobane, section de recherche, tey ji la ci altine ji. Moom nag démb ci conférence de presse la, xaw ma point de presse, daf ne du dem. La sabab lu ni mel nag, moom ab député la. Député nag nee na daal gendarme yi amuñu am kattan, loo mayu leen daal ñëw ne ko coppet lu mooy danoo lalli malaanu kiiraangeem di ab immunité parlementaire am. Waaw, bu ko defee nag nee na tey jii ci altine ji daal du dem, waaye talaata bu waa kër Macky Sall yi comme que ñoo yor majorité ba, nee na 9 heures 9 heures 9 heures buñ ko dindee malaanu kiiraangeem bi, immunité parlementaire, 9 heures 5 ma nga ca gendarmerie bi.
Mais man bëgg naa xam nag finalement dafay déférer ci convocation bi wala lu xew, parce que soo ba tey maa ngi koy laajte, mais Mohamed aussi ni mu waxee xew na troublé sama xel mi. Bëggoon naa aussi bu ñu Mohamed mënee indi lay précision mu def.
Non, li officiel. Dama ne li officiel moo tax site yëpp a ko bind. Sonko convoqué à la gendarmerie tey lundi, site yëpp loolu lañ bind. Parce que loolu noonu moom ci boppam moom moo ko wax. Nee na jot nañ convocation ne dama war a wuy ji. Donc il est convoqué. Moo tax site yëpp bind ne il est convoqué à la section de recherche. Li ci bees nag moom moo ko wax démb, nee na demul.
Nee na demul.
Waaw, nee na moom demul.
Donc demul, lu tax militant yi daje ci siège partem bi aussi ñu koy xaarandi fii 10 heures aussi?
Demul. Demul, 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 parce que expliqué na ko moom ci immunité parlementaire. Rax na ci dolli tamit ne dañ leen taxaw xeex. Politique rapport de force la. Te Macky mi fi ne moom xamul yeelaa. Waaw, moom xamul yeelaa, xamul yeelaa, xamul njoowaan. Moom yii la xam, moom yii la xam. Moom bu nekkee ak yow, bu ne la 1 da nga ko naan 12. Boo bëggee mu respecté la. Boo yoxoo xoxee tuuti sax mu toog sa digg bopp bi. Waaw, noonu loolu moo tax moom Sonko mu daal di woo njabootu politique am bi yëpp ne leen jug leen taxaw. Looloo waral tey gone yi dem fekki ko. Waaw, maam Ami Dieng, joyeux anniversaire. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan yàgg sama jigéen bii di Ami Fall la Tigresse.
Waaw, Karim moo karimiste bi, waaw kay siyaar Yande Fall tey PDS bu mag boobu, publication ci kaw publication, maa ngi lay siyaar di lu nuyu. Lengs ñaari xale yooyu li ñuy bind ma ar détail. Ah Chimère, ah sama doom ji comme que nee na tuñ bi naa ci noppi.
Tuñ bi danga ko war a bàyyi.
Ah waaw, baax nga baax.
Chimère yaa tëjul micro am rek.
Lii Tribune Balaa ñoo tàggatoo.
depuis le début bi laa ne woon.
Basiiru Mbay taximan la. Daa for nee na benn téléphone iPhone la ci taxi am. Ko réer léegi nii ci suba gi nag na nga woote ci 77 041 78 80. Daouda Sarr mi jàllale naa ko. Lii Tribune bind tey ci unum bi, bu yeboo ngeen dem wuti Tribune gaaw. Man pour man moo gën a nekk sax information yu baree bare. Ablaye Wade mi ñu wax ne dafa bëgg a tukki te français yi bloqué ko fii ndax joxuñu ko autorisation vol. Roppalaan moom bokkul ak suñu oto yi nga xam ne bu mu ne bërtët jóge fii ñibbi naa Géejawaay. Roppalaan gi moom da ngay am ndigal jug nekk ci jaww ji tiim suuf si.
Am ndigalu wàcc tamit.
Am ndigalum yéeg, am ndigalum wàcc. Soo ko amulee ndigalum wàcc googu noonu jaww ji yaakaar naa di nga ci yàgg. Wala ñu ne la demal ci réew mi la gën a jege comme la ko fi daloon bi muy ñëw te demoon ca Maroc. Waaw, lu ñu wax nag ñu ne autorité française yi, Macron sax lañ bind, mooy xañ Ablaye Wade tukki. Ablaye Wade nag 2 at a ngi nii gisul doom ji Karim. Ablaye dafa war a dem ca këram Versailles, war a dem ca Doha. Journal bi Tribune moo bind de. Bu ko defee nag da caa jotulum ndigal. Lii nag nekkul lu bees ci moom. Man mi di wax ak yow ànd naa ak moom ñaari yoon ci avion. Ñuy ñëw ñu dund lu ni mel. Tey ñu dem, suba ñu dem, no heure bi changé na, jotaguñu autorisation léegi lii wala nekk ci kaw jaww ji ñu ne leen doo leen wàcc. Bañ na fi cëpp. Dégg nga léegi nag yooyu nag ba muy ñëw la, mais bii yoon nag dafa war a jóge fii nag dem la journal bi bind. Ñu toog Ablaye Wade nag comme Macky, comme Abdou Diouf, comme dem si yàlla Senghor. Dañ di doomi réew mi. Dafa am yoo xam ne yeyoowuñ ko. Macky Sall bu waree dem bay jël ay hélicoptère di ko affrété Abdou Diouf ak di ko jox ay palais. Fii bu fi Abdou Diouf ñëwee, Ablaye Wade nekk fi di tolontaanaka dal ci hôtel yeeg yooyu. Politique jarul yéen nii. Abdou Diouf defalu fi dara dara laa la wax dara. Lu gën a ndaw tus la defaralul Macky Sall. Lu war a mën a tax ay teraanga di jógee ci Macky di dem ci moom, lu ko Ablaye Wade defaralul. Xeexum politique nag dox na seen biir, ñoom moom ñoo bokk parti politique yi, noonu lay demee. Ñii dañuy xeex, ñii xeex. Idi Wade Ousmane Ngom jote woon nañ fi juboo Macky kay kay ba juboo nañ tey ci Masaalikul Jinaan ci. Moo tax ku ci def, ku ciy dugg nañ ci def attention. Bu ñuy juboo ji doo ko yëg. Dañuy diil rek. Moo tax militant yi war di ci def attention. Xuloo nañ nag, ñu ngi noonu, juboowaat nañ. Xaw ma lu fi Abdou Diouf defaral man Macky Sall lu war a extraordinaire ba bu Abdou Diouf ñëwee ñu lalal ko tapis rouge ak di ko yóbbu ci palais yeeg di ko jox ay hélicoptère. Ablaye Wade war a dem fii Touba. Ñu war koo jox hélicoptère u armée bi le ñuy bañ. Mu war a jël roppalaan ñëw tiim réew mi, wàcc ci réew mi nga xam ne fii la ay maamam ne. Surtout ndiku corosaar gi. Ñu koy xañ muy wàcc ci réewam di càng ay Maroc ak lu ne ci mag mu toll nii. Kéemtaan la. Waré Sarr mës na ma ko wax. Defante gii ngay defante ak rajo boobu nga jógee na nga ko ba. Boobu ci 2011 la woon. Da ngaa war a sant yàlla. 2011 nga fa jóge. Dawalal dikk 2014 15 oto yi nga yor tey yoroo ko woon. Nit ñi ngi fi yóbbu Màkka yoroo ko woon. Teraanga ji leen nit ñi xamee tey xamee wuñ la ko woon. Te xëj na boo fa toogoon sa wërsëg ba noonu dong lay toll. Kon ñoom li ñu la def ba nga jóge fa sax da nga leen a war a sant.
Sant yàlla.
Yow da ngaa war àllarba ju ne nga dem ca rajo boobu jàppale fa nit ña, may gardien yi yëpp, sant yàlla bu wér ci lañ la def. Macky dañ ko ne dootoo jiite 149 ci ay député. 150 la ñu woon ci jamono. Ñu ne ko 149 yi moom dootoo leen jiite. Toxal ko, dàq ko. Mu ñëw jiite 14 millions de Sénégalais en 2012. Xanaa yàlla ay.
Xanaa du yàllaa mën àtte.
Waaw.
Ñaar ñu xeexul.
Waaw.
Day fekk ñaar ñoo xam ne jotaguñu songoo mu àtte leen.
Assemblée di nga fi génn, yàlla ne ko at bii di ñëw nii kii nekk assemblée yaa koy tànn. Déggoo ma de, ñii di la xañ assemblée dinañ génn palais bi may la. Lu Wàdd doon sa baay baay boo ko fekkatee ci kaw tali bi dana droité. Lu fi nit fort fort koo dajal ci tali bi mu droité. Abdou Diouf da baax Malick ne ko del jéggale di muñ di baale, del jéggale di muñ di baale. Dégg nga, ndax li la yàlla defal, ndax li la yàlla defal. Lu xalif général fort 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 boo leen dajee ci kaw tali bi mu wàcc. Gendarme yi dañoo xàmmee kee Sisi la wala Mbàkke Mbàkke wala kee Chérif la. Bu Macky di ñëw kay tali bi day set wicc. Waaw waaw, kooku nag yàlla la.
Nee na mooy dagg ci taxandeeram, roof ko ku ko neex, mooy jox nguur ku ko neex, bis bu ko soobee it moo koy foqati. Foqati la wax pour wax la nguur ni mu amee doole. Ablaye Wade war naa war a mën a dem di tukki ci bitim réew ba pare ñu ne l'intervention de Macky attendue. Dañoo waroon a yegg ci Macky war a def intervention bu Ablaye Wade di tukki. Dañuy muñ, nguur du caaxaan. Buñ la dénkee réew, sa signature donc benn tàkkusaan mën naa génnee 500 ci ay prisonniers. Ñu ne Macky a gracié 500 détenus. Tabaski, Korité, 31 décembre, 3 avril, ñu ne suba la 4 avril. Xanaa buur a bëri doole. Ah, sa signature rek nga fal ci nit ministre, premier ministre, directeur général, PCA, nommé, militaire ak civil. Xanaa nguur a bëri doole. Waaye leen seen doole yi ñu leen di dénk, ngeen bëgg koo sëf ci kaw doomu aadama yi, rey leen. Xëjoo leen ci kaw nit ñi, liñ naan nguur xëjul ci nit. Waaye loo leen ñàkk xëj ci kaw nit, ñàkk xëj ci kaw nit, ñàkk xëj ci kaw nit, nit ñi dañuy bëgg di wax. Yéen daal bu leen tollee noonu rek dee leen dagg signal yi. Yéen daal dee leen fay rajo yi, di fay télé yi. Mais yow Macky nga nekk ci réew te nga ne kenn du wax. Yow loolu xam nga ne sax sa staff bu ñu la ko déyee sax nga war a leen wax ne leen loolu du dëgg. Yow xam nga loolu sax yow. Golo moom xaw ma bukki bu yabee gaynde rek ca doxin ga la.
Ca doxin wala de.
Ki yonent bi. Ay ngeen def Ablaye Wade du caaxaan. Wade institution la.
Wade Ndiaye.
Oui. Wade, Ablaye Wade ah fa taxaw di def un mandat de trop. Sénégalais yi ne ko lii du ci daal. Ak liñ koy rus ak liñ koy bëgg yëpp. Bu doon liggéey ak yaafuus ak di kon Wade du fi jóge mukk ci àddina. Fa bëgg a def dara nit ñi ne ko lii du ca dal. Te nag xoola mu ànd ceeg nit ñi de d'une part bu ko neexoon mu ne benn manifestation du fi am. Waaw. Am na kattan gi. Tu as la police, la gendarmerie, yor nga justice, yor nga kaso. Fii ban manifestation la fi Macky gars yi dem assemblée mu ne leen dem leen. Parrainage bi ñam nañu Colobane lañ leen karee di dàq tataay. Du bàyyi kenn mu sëqat ci réew mi mel ni royaume. Ñu ne ñoo sonn. Corona gi ngeen war a lijjanti. Samba Thiam tollu ci 6 ans. Ablaye Wade dafa bëgg a tukki dem seeti doomam ji góor ji nga xamante ni kenn xamul dañ koo gàddaayloo, kenn xamul lii lan la. Ah, ñu naan dañ koy xañ tukki. Waaw, réew mi moom, réew mi moom, réew mi nii lañ koy ba.
Réew maa ngoog.
Ah,
réew maa ngi nii de.
Waaw, baax na. Nañ ca dem rek. Bu dee ko wax tuuti ngeen naan ay kii day politique ak ay nangam sangam, te ba ngeen nekkee ci opposition ba ngeen doon féliciter nit ñi. Oui, ma ni ngeen ko teg nii foofu la wala gisee nit ñi di leen déglu parce que vous êtes du côté du peuple, ñeng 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 patati patata. Tey ngeen nekk au pouvoir wax nit ñi ne leen changer leen discours. Ngeen foog ne nit ñi dañoo mel ni yéen, nu leen neex mel, soppi couleur. Ah, waxi dof. Samba Thiam nee na 6 at dëkk Géejawaay, dégg nga, xam nga kooku maag mooma bokkoon, xam nga problème yaa ngay tàmbali, ña ngay démarrer de. Géejawaay la dëkk, mi ngi réer depuis barki démb. Gisal lii. Ah, Aminata Dramé la yaayam tudd, Amadou Thiam la baayam tudd. Ku gis xale bii nag na nga woote ci 77 524 73 61. Acca, yàlla na yàlla dolli jàmm ci biir réew mi.
Amiin, amiin.
Yàlla na nu yàlla suturaal.
Amiin.
Yàlla na nu yàlla aar.
Amiin.
Yàlla na nu yàlla taxaw.
Amiin.
Yàlla na yàlla guddal fan wi.
Amiin.
Teraanga ji yàlla na ko yokk.
Amiin.
Ñi nga xam ne ñoo ñu jiite it.
Amiin.
Yàlla na leen yàlla jàppale.
Amiin. Barke Seydina Alayhi salaatu wasalaam.
Aar leen. Suturaal leen.
Amiin.
Ba ñuy bàyyi xel nit ñi. Yàlla na yërmande fees ci seen xol.
Amiin Amiin, amiin.
ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na yàlla jàppale ñiy sayta amuñu doom it, yàlla na leen yàlla jàppale.